Cheikh, ñu dem ci xët yu njëkk yu yéenekaay yi nga xam ne ñoo génn tey ji ci altine ji, ñu koy tàmbale ak L'Observateur.
Ñu door ak L'Observateur. Lu soxal itam wàllu jaww ji la rek daal di xëyee. Ci nataal wi ñu ngi ciy gis li nga xam ne moom moo di roplaan wi Air Sénégal, le nouveau plan d'envol la rek daal di dippee lu ni mel. Waxtaane na benn ponk jëm ci li nga xam ne moom moo di suppression bu juróom benn ligne bu fekkee bu juróom bu 20 fan ci weeru septembre jotee. Cheikh Tidiane, révision jëm ci flotte ak itam aviation wu top management. Yeneen ñaari ponk wala boog benn ponk woo xamante ni bokk na ci L'Observateur daal di xëyal tey. Ñaareel pàcc wi daañu dikkaat gën ko faram-fàcceel ñuy teewlu enquête boo xamante ni amal nañu ko ci la vie d'après sur le lieu de crime. Xam nga ne itam la ko waral bokk na ci double meurtre nga xam ne nag moom la ñu nemmeeku ca Pikine Technopole, génnuk àddina Aziz Dabala ak itam ki nga xam ne moom moo di Wali ca diwaan bu Ourossogui. Itam leneen lu doy waar mi ngi nettali histoire benn jigéen boo xamante ni xelam matul ba noppi itam mu am jafe-jafe wax, maanaam dafa muuma. Moom moomee nag la ñu sàkku ba noppi itam mun daal di wann lor waajuram bu jigéen itam ma nga yuuxu ak wàllu. Lu ni mel mënees ko liir ci li nga xam ne moom moo di L'Observateur. L'Observateur itam ak pencum ndawi réew ma la ñu fay xaar tey, ginnaaw itam ba ñu dàqee li nga xam ne moom moo di projet de loi bi ñeel neenal li nga xam ne nag moom moo di CSE ak itam au conseil ou collectivité territoriale, ñu gën koo xam ci HCCT. Ñu dikkaat itam wàllu people, ñi nga xam ne dañuy jàng wàllu diine ci la jamono ñu leen di gis ci li nga xam ne nag moom moo di série télévisée yi. Moom El Hadji Gora mi ñuy wax itam ana lan moom moo waral lu ni mel ñu gis ko ci série wi lee di Jama, moom Aboubacry Samb. Lu ni mel L'Observateur daal di xëy fësal. Ginnaaw L'Observateur, beneen ab yéenekaay.
Dem ci Enquête.
Ñu dem ci Enquête, dikkaat ba tey ci suppression bu CSE ak itam HCCT, le premier grand test la rek daal di duppee lu ni mel. Nataal wi ñu ngi ciy gis li nga xam ne moom moo di pencum ndaw réew ma ak itam député yi.
Le Quotidien.
Le Quotidien dikkaat ba tey ci Assemblée nationale ak li ñu bëgg neenal mu ñeel HCCT ak itam CSE, premier bagarre la rek daal di barrage la daal di dippee lu ni mel commission du projet donc de loi boobee nga xam ne dañu ko rek daal di dàq. Tey jilee wóoluwaat nañu leen ci Assemblée nationale.
Yaakaar ni bagarre du fa am, Cheikh.
Incha Allah.
Wéyal ak Le Soleil.
Le Soleil national dikkaat ba tey ci manifestation en faveur donc de Gaza. Moom Ousmane Sonko jàppal tànk bu baax a baax Palestine, te itam di ko sàkku ci ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci tundu Afrique.
Ñu dem ci Libération.
Infraction à la réglementation des changes la rek daal di dippee lu ni mel. La douane coince British Petroleum. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne moom moo di yéenekaay wi ak benn ponk woo xamante ni dikkaat na ci bu baax a baax moom Ousmane Sonko jàppal tànk wi nga xam ne nag mi ngi koy jàppal tànk Palestine. Loolu lépp mënees koo lire ci Libération. Présumé acte ak itam torture jëm ci benn détenu, maanaam kenn koo xamante ni dañu ko rek daal di xañ ngelaw lu féex. Jàppal ne benn surveillant ca mag bu Sikicoor daal dinañ koy teg loxo.
Ñu dem ci Tribune.
Tribune dikkaat bu baax a baax ginnaaw itam ba ñu dàkkee projet de loi bi ñu namoon ci Assemblée nationale. Waa Benno Bokk Yaakaar itam am ci aw taxawaay wu yaa. Sonko ak itam ki nga xam ne moom moo di président Bassirou Diomaye Faye daal nañuy amalaat seen beneen institution. Lu ni mel bokk na ci li Tribune daal di xëy fësal.
Walf Quotidien.
Série de meurtres yi nga xam ne nag moom la ñu nemmeeku fii ci réew bu Sénégal, mobile de crime rek daal di dippee lu ni mel. Waaye jàppal lu toll ci 16 ci ay doomi aadama yoo xamante ni faat nañu leen ci diiru 2 weer képp dong. Ay kàddu la yoo xamante ni jëruñ juñ dénk wàllu biir réew moom Jean Baptiste Tine daal dina koy yëkkati.
Jean Baptiste Tine mi ngi ci Les Échos.
Mu ngi ci Les Échos, waxtaanee na itam ci 16 ci ay doomi aadama yi nga xam ne daal nañ leen di faat ci diirug 2 weer képp dong, Cheikh Tidiane.
Bés Bi Le Jour.
Bés Bi Le Jour di kat ba tey ci tasub li nga xam ne moom moo di CSE ak itam HCCT, enjeu d'une plénière la rek daal di dippee lu ni mel. Page 7 bu Bés Bi Le Jour moom moo ci dikkaat bu baax a baax. Tivaouane itam xam nga ne gàmm gi ñu ngi koy waajal bu baax a baax. Crise des valeurs, Tivaouane propose lenn ci loo xamante ni itam bu ñu ko amalee daañu tax ñu am dégg ak topp. Cheikh Tidiane, page 4 Bés Bi Le Jour moo ci dikkaat.
L'As.
L'As dikkaat ba tey ci li nga xam ne moom moo di conflit israélo palestinien, maanaam ñàkk déggoo yi nga xam ne nag moom la ñu nemmeeku foofee. Moom Sonko itam ak taxawaayam mi ngi ci L'As.
Ñu dem ci Vox Populi.
Vox Pop dikkaat bu baax a baax ci li nga xam ne nag moom moo di projet de loi bi soxal itam neenal HCCT ak itam CSE, la plénière de tous les coups la dippee lu ni mel, trois points de suspension politique mi ngi ci li nga xam ne moom moo.
Moo di Vox Pop.
Source A.
Vox Source A, ça passe ou ça casse la rek daal di dippee lu ni mel, di plénière wi nga xam ne moom la ñu woo ñi nga xam ne nag ñoom ñoo teewal askan wi ca pencum ndaw réew ma, ni ki tey jilee lay doon.
Ñu dem ci Sud Quotidien.
Sud Quotidien dikkaat bu baax a baax yenn ci ay fitna yi nga xam ne nag moom la ñu nemmeeku fii ci réew bu Sénégal. Li mu doomi aadama yi nga xam ne ñu ngi leen fii faat ci la jamono bari na bari goo xamante ni jéggi na dayo. Le Sénégal en alerte orange la rek daal di dippee lu ni mel.
Ba léegi ci xët bu njëkk yéenekaay yi ak quotidien Record.
Record tàggat yaram la rek daal di xëy fësal nataal bi. Moom Saliou Ciss mi ngi ci international sénégalais wi lee daal dina yëkkati ay kaddu, maanaam wax na ne digganteem ak football daanaka jeex na ci la jamono, mi ngi ci yeneen i yeneen i yeneen. Mu mel ni nag CAN 2025, regroupement yu gaynde Sénégal itam mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di page 6, page 5 itam dikkaat na ci Coupe CAF ak Cheikh Sidi Ba, manager général bu Jaraaf, daal dina yëkkati ay kaddu. Moom itam mi ngi ci li nga xam ne moom moo di bile yéenekaay di Record. Record ñu mën koo am ci rond point yi ak itam ci li nga xam ne moom moo di kiosque yi. Ñaareelu pàcc wi daañu dikkaat faram-fàccee bépp page woo xamante ni daal nañ fay xaatim suñu ay naataango yu Record. Lan la ñuy waxtaanee ci jotaayu Cheikh Tidiane?
Voilà, je pense que mi ngi ci yéenekaay yëpp.
Ayca.
Ko mën a andi rek, demal quotidien.
Ñu dem ayca. Walf Quotidien mi ngi noonu, Tribune, Libération, Le Soleil.
Quotidien baax na, je pense. Suppression HCCT, c'est.